Sama gars yi, maa ngi ziar, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Dama bëgg a ñëw rek ci ay leer, parce que tamit alerte sax laay def alerte ci vidéo bi. Partagé leen ma ko le maximum ba yéen ñi ci war a jot ñëpp ngeen jot ci, incha Allah. Xam nga, barki démb wax naa ko waxu Amsterdam, mais li ma gis nii bu dakkul, maanaam Sénégal ci boppam dafay dem red list ci Union européenne, maanaam dinañ dugal identification Sénégal ci liste rouge. Parce que nag gars yi wax nañ fi Espagne sans visa ba ñu xëy arrêté ko. Bu njëkk arrêté ministériel la Espagne defoon, mais boo xoolee seen résolution bii ñu publier le 19, léegi résolution migratoire bi dugg na ci carrément que Sénégalais léegi mënatul escale Espagne sans visa. Amsterdam même chose. Beneen dëkk bi ngeen di dégg, gis naa ñu commencé def ay publication naan dëkk sàngam sans visa. Gis ngeen dëkk boobu, yéen ñi nga xamante ni yéen a liggéey seen xaalis moom ko, bu leen nangu di ko jox nit koo xam ne këram la toog naan la dëkk sàngam sans visa, di la yombalal ay affaires yoo xamante ne musul yomb. Parce que déjà Amsterdam bi rek, man gis naa ñoo xam ne dañu leen waaw, dama lay defaral lii, sooy embarqué ma jox la sa ticket embarquement, nga jox ma sama xaalis, daa la jox kayit goo xamante ne boo àggee da ngay am sa asile par force. Xam nga loolu du dëgg. Yow asilu bu Hollande, soo jàngee kayit gi, 12 page, di nga xam ne du lu yomb. 12 page, soo ko liiree ba mu jeex, di nga xam ne du lu yomb, te mën nañ la faa téye 28 jours. Soo suñ paree xool ndax dañ lay bàyyi wala dañ lay delloo sa dëkk. Bu loolu weesoo, dëkk bii ñuy tudd bees léegi ngeen commencé ñu dégg du ko tudd, man du ma tudd turu dëkk bi. Ñi ngi naan waaw, dëkk sàngam sans visa. Foofu bu ngeen fa demee, policiers yi ci buntu avion bi lañuy taxaw. Man am na yoo xam ne bëgguma ko wax, waaye dafa njëkk a jaar pour dem ci beneen dëkk, maanaam ba mu wàccee dañ ko jàpp téye ko. Man maa wax ak policier bi ci boppam, man sama bopp wax na ma ak moom, muy wax may tontu, muy wax may tontu, ba mujjee ko bàyyi. Mais du lu yomb de, dañ koy waxtaane mu leer naññi, du lu yomb, lu compliqué la. Donc ku leen naan dëkk sàngam sans visa, day caaxaan. Bu jël xaalisam di ko ci def, du ci dugal rakkam. Dañ koy def nag parce que xam nañ ne bu ngeen xasee ba dem ci dëkk yooyu, xotti seen passeport, ñu jàpp leen foofu, mën ngeen faa def ay 1 mois, 15 jours, 2 mois, Yàllaa xam balaa ngeen dikkaar mu yàgg. Donc ñoom pare nañ ci. Gis nga Hollande, dañuy gaaw ne la photo document bi ñu la jox nga envoyé ma ko. Soo leen ko yónnee, document boobu dalay tuumaal, ndax document bi dafay wax ni da nga doon jéem a dugg ci espace Schengen bi sans visa. Bu ko defee moom la ñuy téye. Ëllëg soo dikkee bëgg leen kii, ñu ne la noonu dëgg lu mu dëgg lu mën woon billet bu Hollande, billet dëkk sangam daal dagal, yaa dem di jéem a demandé asile foofu noonu, di jéem a génn, document baa ngi nii, doo amati looy wax. Ku leen wax dëkk sangam sans visa ci Europe, lànk leen. Doo dajale sa 4 millions wala sa 5 millions pare di ko joxe ci ay lu nga xamante ne wóorul. Man de, lu ma dul dugal sama xaalis wala loo xam ne du ma ci dugal sama rak, wallahi azim, du ma ko conseillé kenn. Man ay nit yu bëri contacté nañ ma ci Hollande sans visa, ci Espagne de sans visa sax damaa bañ. Hollande sans visa damaa bañ. Man nangu naa nit ñi la dama bëgg a dem par exemple dëkk sàngam, nga daggal ko billet, jox ko këyit yi koy dexa dem ci dëkk boobu, pare nga ci. Su nekkee dafa nag escale fenn am fa gàllankoor, loolu mbirum Yàlla la. Waaye jël intention jël 5 millions doomu aadama naan kaan xotti sa passeport boo, mais loolu tente sens la. Xanaa 5 millions doo ko jël tamit di ko dugal ci ay carte. Di nga gis koo xamante ne dina la wax ni ah kon lan moo tax waxoo woon lii ci affaire États-Unis bi nangam nangam. Nicaragua bokkul, parce que lee man ay gëstu yu leer laa am ni 100 nit yu dugg, 99 yépp dañ leen di bàyyi. La preuve mooy 26 326 sénégalais ñoo fa dugg. Liñ jëloo si ci ay sénégalais lépp, su ma ko yokkee ba yokk ko, matul 1200 sénégalais. Donc mënuñu leen a comparer ak lee nga xam ne 10 sénégalais yoo xamante ne dem nañ, kenn ki xëj na moo am sens, te sens bi sax boo moytuwul maanaam 75% la, parce que Amsterdam lu leer ngay teg ci table bi. Donc beneen dëkk bu ñu leen fi wax sans visa, lànk leen, bu leen ci def seen xaalis. Ñi dañuy caaxaan. Benn sénégalais mënatul jóge ci yeneen dëkk yi sax pour dem Sénégal, sinon da ngay tegg di dagg ay billets yu cher. Bu njëkk da ngay jóge Angleterre wala dem Sénégal, Espagne ngay escale dem seen yoon. Léegi mënatoo ko ndax Espagne sans visa. Léegi sénégalais mënatul escale fee. Yeneen dëkk yi ñu desee ko su néew, bu ñu ko defee nii, léegi fan lañ jëm? Yeneen sénégalais yi nekk ci yeneen réew te war a dem Sénégal wala ñu dem yeneen dëkk, day dem ba dootuñu am fenn fu ñu mën a escale, di wër yi di dagg ay billets yu dul jeex yu cher. Gën leen seen affaire yi ngeen nekk, ay caaxaan la. Yéen tamit ngeen téye seen xaalis bi, bu leen ko di joxe ci ay caaxaan yii nii. Léegi nag fi may daanee le mooy dinaa leen dugalal fii ay site internet yu nga xamante ne benn bi organisation la bu nga xamante ne yéen ñi nekk Amsterdam te demandé fa asile.
Bu leen seen mbokk yi bindee, jox leen sa affiliation, ñoom dañuy ñëw jàppale la. Beneen bi ci des moom laa ñaar la. Beneen bi ci des, boo amul avocat bu la taxaw, ñoom danañ lay jox avocat gratuit te doo leen fay dara. Donc soo leen bindee rek, joxe sa ay information, ñoom dinañ ñëw ci aéroport bi, ci centre bi, xam nañ ko. Normalement sax avocat moom, waa centre bi ci boppam ñoom ñoo leen war a informer ñu ñëw, mais parfois duñ ko def. Mais buñ ko deful, yéen mën ngeen ko def. Jour yi ngeen joxe seen téléphone yi, ngeen dugg ci site bi, bind leen, jox leen seen affiliation, ñoom dinañ ñëw taxaw leen. Benn bi organisation la boo xam day taxaw ñu demandé asile foofu ci Hollande. Beneen bi tamit organisation la bu nga xamante ni ñoom dañ lay jox ay avocat. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom suturaal leen, ñu bàyyi leen ngeen dugg ci dëkk ba bu fa seen wërsëg nekkee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.